Message ante bay bindante ba bàyyi di ko gis.
Non, non,
Yow xanaa yow bàyyi moo la wax li léegi yow nee nga ma
Rangu moom day défendre.
Non, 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 bàyyi waxul kenn dara, bàyyi waxul kenn dara, bàyyi waxul kenn dara. Ni ñuy flamante.
Maye Rangu borom dossier bi moo xam borom kaa bi.
Rangu ñëwal, bismillah.
Pour commencer, ki ma saaga léegi, bu ma saagaatee ma daqaar ndayam, yow moom si kaw.
Non, non, grave, mbay bu fi wax dara.
Ah, mbay, non, non, mbay bu ko saaga.
Am na ko ma saaga léegi nday.
Non, non, mbay daa juum rek, mbay
Ah, mbay bu ko saaga waat.
Daa juum quoi, il faut góor jigéen bi la dégg.
Rangu nag sama jigéen la nag, sama xarit la.
Rangu ñu lay ziar.
Sama waay la, mais bu ko saaga.
Ci loo nekk yow?
Yow gëj naa laa dégg nag.
Maa ngi nii léegi, nañ duulalante rek te jóge fi, guddi na ba noppi.
Waaye yow waxuma loolu de, Rangu, Rangu tay lu tax nga bàyyi yu neex yi nga daan def yow?
Ay, damaa bëggante yow, maa ngi ci ay loxo yu neex.
Moo tax nga bàyyi Yusuf yi?
Moo tax ba bàyyi lépp.
Xam nga ni Rangu benn président lay moo koy waaj tak président dëkk.
Rangu mbay moo doon tooñ, bàyyi la rek, mbay moo doon tooñ, gis nga coow li jeex na kon, bàyyi la rek, mbay ko caala.
Benn président dëkk bu sori moo koy waaj takk président.
Mbay Rangu day koje de, da lay koje de.
Non, day takk moo, non, non, Adamo, benn président bu mag soo bëggee léegi Rangu su la neexee moo tudd président, tudd président bi moo ko nopp.
Bay ko caala.
Nii nii.
Dama sonn.
Xam nga kan la?
Yow waaw.
Ah, Adamo, xam nga léegi.
Mbay garaaw, bay mu sedd. Lii moo la yàq nag, bàyyi mu sedd.
Non, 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 mbay yow da ngay faral di tàng léegi, bàyyi Rangu. Rangu moom ko mën a bëgganteel it moom xam nga ne moom affaire am gis ngeen ko, nee na du ko jumboo, du ko bisaab te dafa saf sap, moo tax nit ñi dañuy ñëw, xam ngeen.
Waaw, Rangu, ñu déglu analyse après. Vas-y.
Acca léegi Rangu ñëwal.
Léegi dama ni ginnaaw kaa dafay am ñëpp jël doomu jàmbur tuumal ko, nu mu tudd, njaaloo.
Non, man moom waxuma njaaloo, man duma tuumal.
Non, njaaloo boo ko, non, mais li ngeen wax ak njaaloo benn la, parce que boo nee nit jëkkëram daf ko bett muy wax ak góor, nu mu tudd, téléphone ak njaaloo benn la. Ça veut dire ku am jëkkër am far, bu sa sëy tasee, dégg, bu sa sëy tasee, si sa jëkkër bett la nga jël nga yor téléphone di wax ak góor ba mu may la sa baat, ça veut dire njaaloo la. Loolu way bu taw a deñ la.
Ah, njaaloo.
Nee naa la dégg diw caga la te amul jëkkër moo gën dégg diw dafa am jëkkër am far.
Acca léegi ñëwal.
Dama ne xew bi ni ñu koy expliquer noonu yëpp demeewul noonu. Ku nekk nag ak fa ngay jëlee say kaaw ak ñoom seen. Xew bi ni mu demee.
Yow kay bul ne demee, yow waxal yow say information bopp nga yor.
Waaw, sama information yu leer naa ñi laay wax, te lii boo ko déggatee rek xamal ne maa la ko wax. Su ma ko waxee ren balaa ma kaa
waxaat. Boo ko déggatee rek xamal ne man boos maa la ko, man Adama.
Waaw, léegi nag xam nga kaa bi nan la demee? Kaa bi ni mu demee mooy lii ngeen fi teg te nangoo leen koo analyser, yor ay nopp gar mi déglu ko bu baax. Kaa bi demeewul nenn lu dul xaritu waykat bi, sa waykat bu mag bi yow.
Waale, waaw.
Ak loo ñoo demoon seeti ji couple boobu.
Loo mooy kan yow Galsen?
Nañ bàyyi noonu mu seet.
Ñaa, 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 ñaa.
Ñaa xarañ.
Non, man loo rek laa wax, xaw ma nag ba xam ñaa laam déet, bu ma kenn dugal, man Sénégal laa ne, bu ma kenn
Papa naa sinap.
Waaw. Yaa ngi dégg wax ji? Adamo, yaa ngi may dégg?
Sénégal gi yëpp ñu ngi lay dégg.
Waaw kay nag, bañ demee seeti ji nit ki, dem fekk ko fa toog waxtaan kërti kërti, xale bu jigéen bi jug nekk si waañ bi comme d'habitude nu mu koy defee, toogu teg ay affaire am yu baax, teral ay xaritu jëkkëram ak jëkkëram. Gis ne que kanamu jëkkëram dafa changé te terewul mu ngi am ay gan. Mu ni ko waa yow lan la? Jëkkër ji faalew ko, toog benn place am, jàpp ñàmburam. Lii la li ma waxoon ci voc léegi nii, loolu laa leen di répéter.
Waaw, léegi boo paree nag nga ñëwal ñu ci point bi, lan moo waral Baye Ndiaye toog jàpp bopp lam, lan moo tax
Waaw nag, gis nga Baye Ndiaye nag depuis après xew ba ba léegi.
Waaw.
Moom dafa changé ak Betty, bu dee bëgg ngeen dégg dëgg.
Ah, Baye Ndiaye moo changé depuis xew ba ba tey ak Betty.
Depuis xew ba ba tey dafa changé ak Betty, maanaam comme nit boo xamante ni nii daal, genre da nga nekk koo xamante ni neexu la wala dara, mooy yëfu sénégalais yi ñuy def, xabtal gi ngeen di bañ a dégg. Dafa mel ni ku ñu xabtal ak jabaram.
Waaw, baax na, acca.
Waaw, maa ngi wax nga naan ay amu ci de, Adamo.
Waaw, baax na, yow kay dema rek.
Baye Ndiaye moo toog jàpp ñaamburam, nekk ci téléphone am, jabaram gis ko muy falaamante keneen koo xamante ni xaritam la, mais yooyu amul problème, paalu ñaaw taxu see jug loolu noonu. Mu gis ko mu tooñ ko, romb ko, tooñ ko, bàyyi toog jàpp ñaamburam. Betty jékki-jékki këf téléphone Baye Ndiaye. Bi mu këfee téléphone Baye rek, Baye daal di jóg say saliiru kër ga toj fo xale ya ñaani xooñ comme niñ koy waxee. Coow bi daal di judd. Coow bi ba mu juddee, si biir coow li am jàppal bàyyil seen ñàppal ñàppal ñàppal, bàyyi ne ko may naa la sa baat, Betty ne ko ndox ca yamu ca te ku ma ca ba max ba jël.
Li yomb na de.
Waa lii yomb nag mooy dëgg nag, pas fen yu dëgër.
Non, non, lii dafa, non, non, sénégalais yi nag Rangu dañuy déglu nag. Te xam
Waaw, mais déedéet, mais yéen tamit
wax ni waaw, sénégalais yi mooy sénégalais yi xam nañ ne losigul.
Waaye yow wuyu ma, yéen nan ngeen mun a def yéen ba dugg biir néegu nit ki? Déglul, yéen ni ngeen mun a def ba dugg biir néeg.
Dëgg may déglu ni ngeen mun a def ba dugg biir néegu nit ki ba loqati ka ni ka jëkkëram daf ko bett muy wax ak góor mu may ko baatam. Loolu bu amoon bàyyi du ko mus a wax parce que kilifa la. Te loolu xew na.
Non, bàyyi sax bëggul loolu génn. Loolu moom mooy Mais moom bëggul sax ñu wax ko parce que day salte ci moom.
Waa déglu.
Moo tax Pour rafetal.
Loolu du génn, kon doo leen si jot. Kon yéen doo leen si jot wax ju ñaaw jooju. Loolu noonu bu amoon yéen doo leen si jot.
Jot nañ ko nag, yaakaarul woon ne ñoom dinañ jot wax ju ñaaw ji, mais jot nañ ko. Barki
Non, parce que déglu, déglu, yéen wax ji berki démb ngeen ko wax te wax ji def na 14 jours. Xanaa kon bàyyi ngeen àdduna mooy yi ngeen di bañ a dégg.
14 jours de yow yaa ko wax.
Déggoo mu ngi noonu nag, gis nga juru Histoire ba du démb gi ngeen ko foog ak berki démb.
Yaa ko wax.
Histoire bi def na 14 jours ngeen ci doog a jot.
Loolu losigul moom, mais continuer rek. Man moom du ma la weddi ndax yow yaay déggoog borom kaa bi, yaa xam béti waaye man.
Déggoo, man waxuma ba tey damay déggoog borom kaa bi. Bàyyi leen borom kaa bi mu nekk si jàmmam.
Waaw.
Bi ko jëkkëram mayee baatam moom bétti mii ngeen di wax génnul kër ga. Baye Ndiaye moo génn kër ga 14 jours. Berki démb gi ngeen naan si lañ ko may baatam, 3 heures du matin, 4 heures du matin, heure boobu la ñu woo yaayam ne ko wàcc naa diw, maanaam sëy ba foofu la yam. Mais bétti mi ngeen di wax ba démb démb mu ngi si biir këram. Tey jii lay doog a jël ay bagage am na fu mu dem, demul sax kër yaayam gi ngeen di wax noonu. Bu dee da nga nar a ree ma bàyyi ko parce que bu fekkee ay fen moo
Kapo, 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 nga yàlla bu yàq affaire waay, bàyyi ko Kapo. Yow bul wax, man maa ko war a poser question, bàyyi poser question.
Waaw, yaa ngi dégg wax ji.
Vas-y Rango, vas-y.
Waaw, ñëwal, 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 ñëwal.
Ok, léegi.
Non, bàyyil ba pare mu doog a ñëw, bàyyil ba pare wala pare nga.
Pare gu ma de, lan ngeen bëgg a poser comme question?
Non,
Non, maanaam da ngay continuer comme que jotoon ngaa wax ak borom kaa bi pour après mu may la autorisation.
Man waxuma la wax naa ak borom kaa bi, borom kaa bi ba ko mu nekk si jàmmam.
Waaw, mais li nga mujj a wax ak moom sànq ba ngay wax ak moom appel.
Non, Kapo, bu dugg foofu noonu.
Non, man wax
Dafa am information rek, bul laal foofu noonu. Kon du wax, kon du wax, ba ko mu wax rek.
Ah waaw, kon tig bàyyi
Yaa ngi dégg wax ji.
Nit di wax fu mu jëlee source am quoi. Continue.
Jëkkër ji yow ya sànq yaa ngi naan Baye Ndiaye du jël këram kii fa. Baye Ndiaye moo génn këram 14 jours. Bétti génnul kër gi ngeen di wax. Bétti bu génnee tey jii la génn këram, wala leer na wala leerul li ma lay wax nii?
Na ñëwal.
Affaire footballeur bii ngeen siy tudd, xaw ma foo leen ko jëlee, c'est faux, amul, amu ci. Ma wax
Yow kay bul ne c'est faux, yow kay waxal.
Non, Kapo, ba ko mu pare, Kapo, bàyyi ko mu pare nga ñëw nga indi sa information.
Non, xam nga lu may bañ. C'est faux. Yow défendre ral maanaam. Béti défendre ral ki nga bëgg a
Non, défendre ma Béti parce que wax Déglul, déglul, déglul.
Samay information du ma sa nekk
Tuumaal doomu aadama ne jëkkëram da koo bett. Boo tuumaalee doomu aadama ne jëkkëram da koo bett muy wax ak góor, loolu bés bu amoon bàyyi loolu du ko mës a génnee si gémminam ba yéen ngeen siy jot.
Barki alxuraanul karim.
Sutura de, bàyyi dafa baax de.
Li nga
Loolu du ko mës a génnee si gémminam ba ngeen siy jot. Wax ju bon, xoolal fa mu jóg dëkku ko, fa mu jógee la cosaanoo.
li Pour défendre Béti.
Non, défendre ma benn Béti.
Waaw, mais non, Kapo.
Défendre ma benn Béti, défendre ma benn Béti.
Jox ko Baye Ndiaye.
Kenn du ko jeex.
Kapo, xool sa message.
Yow mi nekk Europe, yow yaa mën a xam li xaw Sénégal.
Xool sa message.
Lépp laa xam Rangu, yow Rangu, yow xamante ne xam nga ne man du ma jékki-jékki rek di wax.
Adamo, yow xam nga sama doomu ndey nga nag, bàyyil sa yii te nga dégloo ma xel.
Naa ko léegi di.
Duul nga say duul fu mu toll nii yu tooy xepp, amul problème, nangul naa la ko, mais ma ne déglu ma, ma duul samay duul.
Ba ko wax, Kapo, ba ko wax.
Mu jeex. Waaw kay, ok, léegi fan laa yemoon?
Yaa ngi wax pour 14 jours, 14 jours gën yoo xam ne que bàyyi génn.
14 jours laa la wax.
Waaw.
Yoo xamante ne nii moom bàyyi mii duggul biir këram, maanaam kër ga mu bokk ak Béti, Béti moo fa nekkoon. Après
Mbay bindal.
Après léegi après mooy cas bi berki démb nii bi mu woowee yaayam ne ko may na ko baatam, si la si gars yi jot naan da ko bett ak diw. Footballeur bi ngeen di wax noonu amul, kooku amul, laalewul dara si, taqewul dara si kaawu tas bi. Tas bi xam nga lu ko indi? Ñaari couple yiy sëy yabante, gel bi gu jigéen ki di foo ak jëkkëram, jëkkër ji si boppam tombeek mu nekk si ay mbiram. Te lu jiitu loolu jëkkër ji dafa mel ni ku ñu xabtal. Ñun Sénégal lañ dëkk, xam nañ bu baax lu ñuy wax. Fii dañ lay xabtal ak sa jabar, jaxase la ak sa jabar ba boo ko gisee mel ni say butit nga gis.
Ok, léegi raa nga taxul foofu noonu. Sànq si sa audio bu nga mujjee def, nee nga ne am ngeen vidéo yi war ne que mystique am na si
Waaw, waxuma loolu, waxuma loolu de man.
Waaw, non, yow yaa ne ki yore vidéo yi na ko génnee borom kaa bi.
Non, Béti si boppam laa waxal, wax ji kay day leer. Dama ne Béti gàllaaj yi mu gis ñu tegal ko ko foofu noonu, Béti xanaa xamoo leen nii may wax ak yéen, dafa ragal a dem kër yaayam ndax xam na ni ko ki koy gàllaajtu da ko fay koj.
Waaw, d'accord.
Na ko vidéo génnee.
Béti nekkul sax kër yaayam, yaayam gi ngeen naan tëggeej la dëkk, dëkkatu ko, mu nga jàmm
mooy avocat Béti point.
Déedéet, non, duma avocat
Non, Kapo avocat am day jox xalaatam rek, day jox analyse fee rek. Léegi raa nga dafa naa.
Waaw.
Ok Kapo, dafa naa nga déglu Kapo, bul yàq waay. Fii ay professionnel ñoo fi nekk de xam nga. Léegi Rango, dañuy taxaw tuuti si côté mystique bi nga bëgg a taxaw. Kon mën nañ jàpp ni cas bi mystique ci la bokk.
Mais léegi Kon mën nañu xaar ay vidéo yiy génn yoo xam ne day wane ne kii kat liggéey baa ngi nii.
Kaa bi mystique si la bokk nag. Kaay ma wax la. Ci kaw mu neex borom kaa boobu ngeen taf si fo
Kon moom tey kon moom tey yor na ay vidéo yoo xam ne nii que moom téye na ko loo xam ne nekk si loxo.
Moom téye na ay vidéo am, na génnee vidéo yi mu téye, parce que lii man bu doon may moom, lii mu bëgg a def la dul def, mooy toog di noppi parce que xam na ni que deful dara. Non, non, njaaloo lañ lay jiiñ. Nee naa la dégg caga la moo gën nga dégg ni que dafa am jëkkër am far. Loolu dafa garaaw. Loolu du lu ndaw. Loolu si yoon dañ ko war a téegal ñaata xiir la ñu war a ñaf ndayam bu dee loolu dëgg la.
Bu dee njaaloo la, bu dee njaaloo am na, dañ lay rey si diine.
Dañ la léegi nag ki njaaloo ci digg penc bi, yéen man ba ma juddoo ba tey maa ngi gis njaaloo bu siiwee ni.
Waaw, dañ lay faat de moom bu dee am na seede, bu dee am na seede.
Ki ngeen di njaaloo deful, yëgul, tinul tamit mais nañ leen waxante dëgg nag, ngeen bañ a wut wër lu neex nit ñi wala waxoon naa ko ba rusa weddi li ngeen wax.
Man de li ma wax.
Léegi Kapo ñëwal ñaa mi jël Kapo ñëw.
Man moom danaa la déglu, mais amul lu ma ciy weddi, ndax buñ boolee samay wax teg ko, jël say wax, danaan li Adama wax moo logique, li nga wax logiqueul, ndax yow.
Waaw, non, loolu ngay bëgg parce que fii wax ju bon moo leen gënal wax ju baax.
Sénégalais yi danoo nekk ay nit di xalaat.
Mais loolu wax ju bon yéen moo leen gënal wax ju baax, mais lii dëgg te dëgg mooy lii ma la wax.
Déedéet, wuy ma, du loolu. Sénégalais yi bar maanaam ñoom danoo yor seen kii di xalaat, maanaam sénégalais yi danoo yor seeni bët di gis, yor seeni nopp di déglu. Du questionné li ngay wax tërërër, après dañ naan waaw li ràng wax, dañuy jàng li Adama wax, jàng li ràng wax, lu waral tas bi nga jàng. Bu dee yow yaa am logique, ñu ne li ràng wax logique na, li Adama wax logique na. Man du ci man de, Sénégalais yi ñooy jugé loolu.
Ok, léegi Rango, yow ak Aada moom am ngeen benn point en commun, mooy tas bi moom am na, mais dafa am des informations bi nga xam ne am na seen diggante si yéen ñaar, mooy le point que Aada moom jàpp ne que appel la doon def ak faram. Loolu lañ Kapo wax démb. Yow tey jii nga ne ñu du appel, du appel, flamme mooy sinap da doon flamme ak benn xarit.
Ay moo yoroon téléphone am, téléphone bi ñu dëpp si béti bàyyee ko yoroon, ma wax la ko.
Waaw, d'accord. Kon da nga ne flamme moo leen boole, yow flamme, kii ne appel vidéo la doon def ak faram. Donc ab foofu problème am na fa si ñaari problème boobu. Suñ ko lijjantee rek, yéen ñaar di ngeen jubóo si kàddu. Ba léegi tas bi moom ñëpp xam nañ tas bi am na léegi. Yaa ngi comprendre? Léegi yow Rango, est-ce que rek sa far sa jëkkër nga romb ko nii rek, fiyel téléphone bi rek, nangu téléphone bi, coow am ñu ne fas naa la, loolu dafa yomb pour man.
Non, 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 déglul. Jëkkër ji dafa dikkale déjà. Dikkale bi laa leen di wax ne leen jiitu na jour boobu noonu, maanaam bi loolu di am, ñoom c'est pas la première fois ñuy xuloo. Dañuy xuloo di juboo comme couple yépp, dañoo yabante. Béti moo romb jëkkëram yor téléphone am, moo jëkkëram toog yor téléphone am, mu këf téléphone jëkkër bi. Jabar bu nekk am nga droit gis sa jëkkër di wax ak moom, faale woo ko, wala ngay def ak moom dara, faale woo ko, nga këf téléphone am, genre nekkal si man, pas téléphone bi. Est-ce que comprendre nga fi ma lay waxee? Mais loolu bi mu koy def, c'était pas quelque chose de méchant loo xamante ne da koy xëcc pour ngeen xuloo. Foo kase la woon. Béti moom foo la ko jëlee. Kële nag moo nekkul woon ci jour am. Kële moo jékki-jékki kat ci dayu kaaneeg poobar, coow la yëngu, immeuble ba yëngu, yuuxante bi, mu jékki-jékki may naa la sama baat. Xale ba itam ne ko ndoq boo ma ko mayee ma jël, ndax fii laay nekk di togg ak nangam ak nangam, wax ja ñaaw, ñu yam fa. Ku góor ki moo génn kër gi ba tey, ku jigéen ki tey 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 man xam naa fi mu nekk, mais duma leen ko wax. Newul kër yaayam gi ngeen di wax lii, man maa leen ko wax.
Ok, léegi Rango, xam nga yow jigéen nga, moom jigéen nga. Tey gis nga coow lépp dem ba léegi bëri na si toile bi, si internet bi. Ñi koy tuumaal lu tollu njaal, est-ce que aussi jërut moom mu génn preuve, comme yor nay preuve?
Loolu nag laa ko wax nag.
Je pense que loolu mooy logique bu dee tey
Côté boobu ngeen di waxee loolu, xoolal, amul sax preuve mu génnee, parce que mun na génnee liggéey, ñu ni non, liggéey bi moo ko fa tegoon, parce que fii ñu nit ku nekk li nga bëgg a dégg rek ngay dégg. Moo ko fa tegoon, nii la demee. Xam nga lan la war a def? Génn wax lan moo tas sëyam bii, lu ñàkk fayda li tas sëyam bii, mu wax ko, parce que coow lii dafa yegg ba seeni waajur ñu góor, ay kilifa yoo xamante ni nii si famille ku góor ki lañ bokkee. Wax ji dafa ñaaw, am jëkkër am far, te loolu amul. Gel bi xam na ni que bu génnee wax mun na fee wax ay tojaange. Looloo tax boobu ba léegi gisoo leen ko mu génn wax, parce que des fois bu caméra yi buñ la tiimee lii duulalante gi ñuy def du ñëpp ko mën.
Léegi Rango, depuis bañ koy takk am coow amoon na fi nag, d'accord, amutoon problème, amoon na si mariage. Est-ce que loolu moo continuer ba si sëy bi?
Non, loolu moom mënuma see wax, leeruma man si li xew nii muy cas bii nii ñu naan am jëkkër am far, te c'est faux. Man si loolu laa nekk.
D'accord, mais kon problème bi ba mu nekkee si fële si mariage, si ngénte li, kon problème bi amoon na foofu, commencé woon na foofu wala? Parce que gis nañ aussi
Dama ne la après xew bi ba léegi góoram do genre nit, yow xam nga nit ku nekk xam nga sa nit. Boo xoolee sa góor ba xam ni que kii dañ ko xabtal si yow wala nangam ak nangam, ñoo ngi am ay problème yu sew. Lu jotoon la heure bee jot ñu xuloo ñoom ñaar si lu ñàkk fayda lii ma fi wax te naqaree dégg, ngeen bëgg ko def ay duul.
Looloo tas sëy ba.
D'accord.
Dëgg du rombi noonu.
Capo, Capo, donc yow ñëwal, dégg nga lu Rang wax, fu mu taxaw dafa taxaw ba léegi.
Moom dafa jox avem. Dafa joxe avem.
Logique.
Kenn wax la li am nag laa wax.
Rek man ma joxe sama avis. Sénégalais yi jël bu leen neex. Moom bu ngeen déggee ni muy waxee, xam ne défenseur u Betty la taxawee.
C'est logique, ah.
Kenn ci ñoom.
Waaw, parce que li ngeen di wax du dëgg.
May ma ñëw rek.
Parce que li nga wax du dëgg.
Su ngeen déggee li nga xamante si nii moom la Rangu di waxee, veut dire que Rangu xaritu Betty la, day dégganteeg moom. Betty
Non, non, waxuma la loolu. Loolu yow yaa ko wax ba tey. Waxuma la damay Non, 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 xoolal, xoolal, man fa may tubbee, fi may tubbee waxoo ko, fi may tubbee du ma ko wax.
Non, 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 waxante dëgg.
Bul dugal Betty si wax Waaw.
général, général. Sànq ba tey Rangu day wax ma di ko déglu nag.
Bul dugal Betty si wax.
Rangu mital, Rangu mital, man maay modéré débat, maay modéré débat. Ok, Capo ñëwal. Rangu, su ma la joxee parole nga jël.
Rangu maa ko woo téléphone, man Adama, ne ko kaay dugg ci live bi, mu ne ma damay dégganteeg borom kaa bi ba pare. Ma ne ko ok, ba mu dégganteeg moom ba pare nag, waaw, loolu dëgg la, ba mu dégganteeg moom ba pare ci la ñëwee ci live bi waxaat li muy wax. Léegi nag comme que wax na ba pare, Sénégalais ñooy jëli logique. Ku dégg Rangu ni muy waxee ci Sénégalais yi xam na ne maanaam moom Betty day xaritam, te moom dafa jëgg a bëgg a jël toor bi jox ko Baye Ndiaye, défendre Betty, position boobu la taxawee. Man
Man position bi ma taxawee, xam nga lan la, Adamo? Adamo, position bi ma taxawee, xam nga lan la?
yow Maanaam yow
Mooy que am jëkkër am far di ngeen sosal doomu jàmbur ji te du dëgg.
Mais Rangu,
Man lii laa la wax.
Non, Rangu, xoola ba ko mu daan, après nga ñëw. Bul ki bu leen lii yéen ñaar, sinon da ngeen dégg day mal entendre. Leen déglu rek.
Léegi da ngeen may déglu bu baax, sénégalais yi, ay sénégalais ñooy seetaan. Rangu maa gis statut bi mu def, ma vocal ko, ma yónnee ko ko. Ba ma ko ko yónnee, mu ne ma kon yéen kaa bi ba tey leeragul ci yéen, suba naa ci ñëwaat. Ma ne ko dinaa def live léegi, après nga dugg. Rangu ne ma soo dee live bi da nga koy def léegi léegi, ma dugg ñu kataala ci ndeyi kaani mu jeex benn yoon. Ma def live jël tig, def live jël mbay. Ba ma koy jël avant nekkoon na fi, avant muy dégganteeg borom kaa bi. Ñaar ko invité moom Rangu, mu refusé invité bi, maanaam nanguwul yéeg. Ma ci laa ko woowee téléphone ne ko Rangu, waa looy xaar, taal naa live bi, ñëwal. Mu ne ma man damay dégganteeg borom kaa bi ba pare. Léegi nag xam naa ba mu dégganteeg moom ba pare nag la ne ma léegi nag man nga maa jël. Ci laa la waxee tig tànk Rangu nee na mi ngi ñëw.
Waaw, borom kaa bi, est-ce que du fi ma tubbee kaa bi? Man maa la wax Betty la, bu leen dugal Betty ci wax ji.
Borom
Bu leen dugal Betty ci wax ji. Yow fan nga jëlee kaa bi? Yow kan moo la duul ne la que kii jëkkëram da koo bàyyi nit ñi? Adamo, xam nga lan mooy dëgg? Xam nga lan mooy dëgg te dëgg? Gis nga kaa bi.
Defal ndànk rek, yow da ngay dégganteeg Betty, man déggante ma Baye Ndiaye déggante.
Waxuma la damay dégganteeg Betty de, musuma la wax damay dégganteeg Betty. Non, non, loolu say analyse bopp la.
Sénégalais yi defuñu.
Loolu say analyse bopp la.
Waaw, léegi nag kii wax na fi ay mystique, wax na fi dañ leen a xabtal.
Mooy dëgg.
Waa déglu ma rek, ko tal ne Baye Ndiaye ak ni mu mel ci ëhlu làmb.
Ni ak lu làmb ak lu aana bokkuñu.
Ma ñëw rek, ñii Ñii kenn mënu leen a liggéey.
dafay képp normal.
Ñii kenn mënu leen a xabtal. Lu nu def ñoo ko tey, bu fekkee li ngay wax am na.
Ma ni la.
Ñii ba ni pare, déglu ma rek, ba ni pare ba yor seen milliards yi du tey.
Fii loo xam Masamba, Masamba gën laa xam boppam. Bu ñu paree pour képp la ci aana, dañ lay képp. Adamo, xam nga wax ji mooy lan? Ngeen rafetal ko te ne kii sëyam bi lu ñàkk fayda lii ngeen di bañ a dégg moo ko tas, pas yëfi njaaloo. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw njaaloo.
Yow moom naa la nangul sa xalaat, mais man samay xalaat du ma ko rectifier parce que xam naa li may wax. Dina li nga wax nag, yow nangul naa la ko. Déggoo ma ne la benn yoon Rangu day duul.
Man ne nanguluma la li nga wax parce que ay affaire jëkkër ji ko bett muy wax téléphone du dëgg. WhatsApp bi amu ci. Footballeur bi ngeen di wax, c'est pas vrai. Man maa la wax lii, man mii maa la ko wax. Waxu footballeur boobu amu fa. Faru footballeur am bi mu amoon, ex footballeur am bi ak ki ngeen di wax nii ñoo nduroo lépp, waaye xoolal du kooku.
Non, c'est vrai. Li ma la wax kay kenn du ko dindi. Li nga la wax kenn du
Adamo, dul xatu ndaanaan nga. Kii amul jëkkër am far. Xam nga la mooy coow li? Dafa joteeg jëkkëram te dañuy sëyaat. Maa la wax lii. Dañuy dellu de. Bu yeboo nag lu ci waay di wax na ko xam.
Dañuy delloog duñu dellu. Kooku man sama yoon newu ci, lijjanti ma fa ni delloo. Information laa yore, maa kat ndeyam ci plateforme yi fii nii ci TikTok bi mu wër Sénégal.
Sa duulkat bi moom bu yeboo nga dàq ko jël keneen. Sa duulkat boobu yow noonu Betty nga dajeel, noonu Betty. Dangaa dajeeg noonu Betty yow mu yàq Betty.
Non, non, man Baye Ndiaye ñëpp laa yemale. Lëfal ndeyu Betty, data ndeyu Baye Ndiaye, ñoom ñaar ñëpp man bokkuma
Ma ne la. Non, mais ki la jox lii duul na la de.
Capo, bul saaga nag.
Dëgg laay dox.
Capo, Capo, bul saaga nag. Capo, Capo, bul saaga nag. Capo, bul yàq live.
May ma, kan moo fiy défendre, kan moo fiy défendre nit fii? Da ngeen a gis ma défendre Baye Ndiaye yéen?
Yow défendre, non, non, mais bul saaga.
Non, mais Betty la ñu bett ak góor moom la jëkkër ji bett muy wax téléphone. Déglul, déglul Adamo. Boo nee Betty la ñu bett, boo nee Betty la ñu bett muy wax ak góor.
Parce que loolu am.
Loolu amul.
Betty Yàgg nañ ko dégg ci ay
C'est faux. Loolu amul.
Te Betty, génnal nga wax fii nag, leeral, setal sa der, parce que liñ lay jiiñ dafa ñaaw ci jigéen.
Dama ne la Betty ci boppam.
Ëllëg da ngay am jëkkër, ëllëg da ngay am doom.
Ok. Léegi Rangu, Rangu.
Wuy ma, Betty rek bu muy génn ak Talla Jasaaka, génn nañ 4 ans.
Kapo, Kapo. Non, non, Kapo. Kapo, xaaral.
Li mu def ba muy génn ak Talla, bu ma la ko waxoon àdduna tukki.
Non, Kapo, waa Kapo, xaaral, Kapo, Kapo, xoolal, Kapo dafa naan.
Ba muy génn ak Talla Jasaaka, li mu def, su ma la ko waxee àdduna tukki.
Kapo.
Waaw, mais loolu noonu ba muy génn la.
Non, Kapo.
Da nga ni génn na jëkkër.
Kapo, Kapo, Kapo.
Da nga ni génn na jëkkër, kii dañ ko xubbu.
Rangu, li ma xam dafa bëri de. Li ma xam
Non, Kapo dafa naan.
Xam ngeen lan mooy sëy yéen? Est-ce que xam ngeen lan mooy sëy?
Baax.
Kapo dafa Kapo, Kapo.
Yéen waroon ngeen a fekk kii góor ci kawam sax ngeen suturaal ko. Man boog ci sama
Kapo, mais Kapo, xaaral, Kapo, mais Kapo dafa naan.
Yow nag mën nga woon plateforme yi di wax, mais Betty moom du ma sa génn wax.
Kapo. Non, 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 non.
Betty nag moo war a génn wax nag, parce que lii dafa ñaaw, tuuma bi dafa rëy, amul boo génnee wax kenn comprendre yooyu.
Léegi Rango,
Génnal nga setal sa der bi, parce que liñ lay tuumaal ak la tas sa sëy, ça n'a rien à voir.
Léegi xoolal, dafa naan waaw, Kapo, Kapo, may leen ñu waay, may leen ñu ngir Yàlla. Xoolal, bu leen yàq débat bi nag. Ay mag lañ, fajar jot na, dañuy kii, dañuy waxtaan waxtaan bu neex, amul ay far. Fii kenn nga indi si information, dañuy analyser rek. Fii nee naa leen yéen amu leen, yéen ñii di commentaire ëpp leen xel de. Ñii ne si commentaire yi, billaay walaay gën a leen muus, am nañ information yoo ko mu teeku. Nañ dégloonte rek. Rango, Rango, nee naa la yow da nga indi information, Adama indi information, kon mën nañ jàpp ne sëy bi moom tas na, ñëpp loolu tas nañ. Léegi le problème mooy Kapo dafa indi moom ne moom appel moo am, téléphone moo am, yow nga ne déedéet, sinam moo am, falaam moo am.
Non, lépp si coowal téléphone la.
Donc ba léegi téléphone ba, waaw, kon ba léegi dafa xaaral.
Dama ne leen.
Non, Kapo, xaar, Kapo, non, Kapo, xaar ma ñëw, Kapo.
Non, non, may ma ma ñëw. La ma leen waxoon lay répété waat pour gars yi xam la ma waxoon, parce que man samay information day leer te lu ma wax dama ciy dellu. Dama ne leen.
Ok, waaw.
Betty, Baye Ndiaye ci boppam da koo bett muy wax téléphone, appel WhatsApp ak Vito Sané. Dama leen a indil tur ne leen Vito Sané la tudd, moom la ñu koy woowee. Deneen Jurbel la dëkk, faram la woon, dafa takk jabar, tradi dem takk jabar, moo tax Betty mer. Maanaam Baye Ndiaye jëkkëru fañ mer la. Baye Ndiaye Betty mosu koo nopp. Déglu leen ma wax leen, da waxoon naa leen ko, dama leen koy répété waat. Vito Sané footballeur la. Su ngeen demee Google da ngeen di bind Vieux Sané, da ngeen ko gis. Jurbel la dëkk, da ngeen gis ñu wan ne leen Jurbel la dëkk. Waxal leen xaritu Betty bi tudd Elisa.
Xanaa xamoo Vito boobu bu doon may moom sax dina génn yow. Vito boobu
noonu. May ma, il faut nga may ma ñëw.
Parce que loo laalewul ñu la si tudd Vito ku war a génn setal sa der.
Waaw, léegi Rangu, il faut nga may ma ñëw.
Waaw, léegi Rangu, déglu, man maay mu
Rangu te, waa Rangu te nga tëj sa micro ba ma daaneel nga ñëw.
Rangu, après nga ñëw dafa parole.
Rek.
Kapo ñëw.
Ma waxaat.
Mbay, mbay, mbay.
Bu ma paree waxal
daane la. Waa, daane la.
Waaw, non, bu ma dee wax nga may tontu, man mënoo mën a wax.
Ok, ok.
Waaw, parce que ay li ay duul la nag, Adamo, dëgg moom mënoo ko fee wax.
Mais Rangu, Rangu, mais Rangu mi Rangu nag am nga parole.
Xam na yow boo duulee Sénégalais yi Sénégalais yi ñooy choisir, du man.
Adamo ñëw.
Yow su ma duulee ñoom xam nan, yow soo duulee xam nan duulu.
Ok, léegi Rangu,
da ngay duul, may duul rek. Léegi ñi duulul mën nañ koo lijjanti.
Ñaari duulkat kumba booy ñoo fi daje. Ok.
Ñaari duul yu dajale la. Kon ñi nga xam ne nii xam nañ duul, mën a analyser ay duul, dinañ ko analyser. Yow toogal rek.
Ñaari duulkat kumba booy ñoo fi daje. Ok, ñu dañ analyser.
Dama sama live ne leen Baye Ndiaye ci boppam dafa bett Betty. Baye Ndiaye daa bett Betty ak benn, muy wax ak benn faram bu tudd Vito Sané, mu bàyyi mu sedd. Yaa ngi dégg? Baye Ndiaye piraté WhatsApp bu Betty. Wax naa leen Vito Sané Jurbel la dëkk, te su ngeen demee Google bind Vieux Sané da ngeen ko gis. Dana ngeen gis ne dañ leen di wax ne moom Jurbel la. Wax naa leen mi ngi njool, toll na ci 2 mètres jege.
wala
Man wax naa leen ko, man maa leen wax loolu lépp. Wax leen ba sëy bi ba mu taseeg, wax leen Elisa mi mu fréquenté fa mu demoon, wax naa leen lépp, indi leen ay tur. Beneen bi ci tegu, ma ne leen Baye Ndiaye ci boppam moo piraté WhatsApp bu Betty. WhatsApp bu Betty, message yi mu doon wax ak Vito Sané, WhatsApp bi Baye Ndiaye da ko doon jot di ko lire. Kan moo lay wan ne ba Baye Ndiaye taxawee ci koyam yorul woon téléphone Betty boobu di lire message yi mu këf ko? Nan waxante dëgg, coow li commencé.
Waa, léegi pour commencer.
Léegi May ma ma ñëw rek.
Léegi pour commencer.
Xaar, xaar, non,
Léegi pour wax la da ngay duul, du ma la katta ndeyama may nga daaneel. Betty jàngul, munul bind. Fan lay message ante?
Non, non,
Bay bindante ba bàyyi di ko gis. Yow xanaa yow Baye moo la wax li. Léegi yow nee nga ma Betty ma yónni.
Non, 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 Baye waxul kenn dara, Baye waxul kenn dara, Baye waxul kenn dara.
Te man mi ba
Non, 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 Baye
Ah déedéet, Baye mën na la yónni parce que boo demee ba xam ni que Baye moo jël WhatsApp bu Betty, ça veut dire que Baye moo la yónni.
Non, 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 Baye waxul kenn dara, Baye waxul kenn dara. Ba leen génn leen si Baye, gars yi waxul kenn dara, Baye ma leen noonu.
Non, Baye waxul.
Ah déedéet, Baye ko yónni parce que yéen boo leen amee fitu ne Baye moo jël WhatsApp bu Betty.
Non, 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 Baye Baye Ndiaye ma leen noonu, arrêté leen, Baye Ndiaye ma leen
Man li may wax nii moo logique wala li Rangu di wax? Man dama leen di laaj rek, li ma leen di nettali nii ne leen moo tax sëy bi moo gën a logique te li Rangu wax.
Ok, léegi Kapo, léegi Léegi Kapo, Kapo, Kapo may
téléphone am waxul loo mën a ko demal. Sénégalais yi ñoom ñooy jugé.
Ok, Kapo may ma ñëw.
Sénégalais yi ñooy jugé.
Kapo ma ñëw léegi.
Man duma fi nekk di fen de.
Ok, léegi Capo moom may ma ñëw.
Man défendre ma kenn.
Ok, léegi xaar.
Après naa leen wax dëgg bi léegi.
Léegi, ah, non, Mbay, xaar, Mbay, Mbay.
Tey naa wax benn baat boo xamante ne.
Ñëwal.
Dëgg la, naa leen ko may. Waxal ba pare.
Non, ñëwal, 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 ñëwal.
Kon waxal, waxal ba pare.
Ok, léegi en tout cas logique bu dee dañuy waxtaan dëgg rek mooy lu biti wax kii lu Rango wax. Man fu ma amee problème mooy Flamme, mooy sinap bi. Pour man sëy gën a tas mooy appel am, appel vidéo am ñu bett la laa sëy mën na tas, mais pas ay Flamme. Flamme moom je crois pas. Foofu moom man problème boobu moom point d'interrogation la wax foofu moom d'accord mu si. Flamme moom d'accord mu si, ñu wax dëgg rek. Flamme moom logique, Flamme fi ñëppay Flamme.
Nee na Rango nee na Betty jàngul moo tax mënut a bindanteeg Vito Sané. Betty kon jàngul.
Mën na audio, mën nga audio jàng yooyu.
Ah, Betty jàngul mënut a bind nga bëgg a wax Rango.
Non, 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 yooyu
Ah, Rango, Betty jàngul mënut a bind, loolu da la wax. Nee na Betty jàngul mënut a bind, nu muy bindanteeg nit. Betty ci xam-xamam ak
Léegi Mbay, léegi Kapo xaaral Mbay ñëw, Kapo xaaral Mbay ñëw, heure xëdd jot na sax. Kapo xaaral Mbay ñëw, Mbay ñëw.
Rango fi mu toll nii mi ngi tarara yi rek, maa tëj micro bi ndax xamul fu ñu koy tijjee, dof la. Tijjel sa micro bi wax. Xam naa mi ngi wax rek ndax moom du noppi.
Ubbil sa mic, ubbil sa mic.
Ubbil sa mic bi nga wax, da ngay laal micro bu ndaw bi. Xamul fu ñu koy tijjee nii, moo tax mi ngi wax rek, xam naa Rango du noppi. Nii muy noppi léegi li ma tëj micro bee tax xamul fu ñu koy tijjee. Rango, laalal micro bu ndaw boobu. Wàcc na, gisoo xamul fu ñu koy tijjee rek bi daal di wàcc.
Sëy bi tas na, mais sëy bi ñëpp xam nañ tas na moom, mais comprendre nga.
Waxal.
Mais dafa am yu bëri lu si rax.
Lu ma wax yow.
Non, affaire dama ko moo nekk Sénégal la moo tax.
Yow Ba Ndiaye xarit sax da yaa ngi dem këram, xam nga looy wax.
Non, waaye fa laay ndogoo moo tax dama ko mën a wax lu ñaaw, fa laay ndogoo.
Li wax ji di rëy rëy, bu leen fàtte ne Betty, Ibou Touré mii bu Adja Diallo moo ko njëkk a dig mariage ak Pape Matar Sarr. Lu wax ci di dëgg dëgg, bu leen ko fàtte. Pape Matar Sarr moo njëkk a dig mariage Betty ak ki nga xam ne moom mooy Ibou Touré. Man maa leen ko wax man.
Attends, booy Pape Matar Sarr am na jabar léegi moo tax.
Man maa leen ko wax léegi. Damay dugalaat Rango. Rango faaw mu dugaat. Rango faaw mu dugaat.
Ci Rango kii de président boobu de mooy génn ak moom. Président boobu, président kii.
Rango neex na, Rango neex na, Rango day saaga quoi. Ndey liir.
Président kii bi Guinée, Guinée, Guinée. Rango rek la bëgg de.
Dëgër yi bañal loolu.
Ah, yow président Guinée ngay génne cey Rango.
Non, non, maa ngi sama Baay Faal bu dëgër këcc bu baax bi. Bu jàll dëggantaan.
Ah, président bi da nga ko bàyyi président bi.
Carotte.
Rango mi ni mu téegalee ndeyam dara safu ko.
Président bi da koy volo ay gàllankoor ak xaj.
Barke bee baaxul ba naan ndeyam maa ngi si Baay Faal yi, borom rasta yi, Baay Faal yi, les bébé Baay Faal, maa ngi si ñooñu.
Day gala fay.
Ok, léegi ñu yeggali. Adama, boo waxaatee dinaa la noq. Wax nga ba pare, déglu naa la, déglu ma léegi man ma wax sama wax. Léegi yow Baye, yow kii nan la tudd? Adama.
Dégg naa si moo affaire la de.
Waaw, léegi déglul, léegi dama bëgg a xam ba xam Adamo mii, ba xam Baye moo ko ni man damaa jël WhatsApp bu Betty, damaa fekk Betty muy wax ak xaw ma footballeur bi ñu wax noonu, ma may ko baatam. Yéen xalaat ngeen Baye ak magam nu mu mel si dëkk bi ak Baye si boppam ni mu mel si dëkk bi? Yéen loolu bu xewoon yéen di ngeen si jot? Dama leen di laaj rek.
Fii jot nañ fi lu ne bañaa jot.
Non, non, loolu doo leen si jot parce que loolu day sàngee boppam sutura. Góor gu ne bañ nga sama jabar moo nekk beneen góor.
Ñoo koy jot.
Góor gu ne.
Sénégal ngay wax de, Sénégal.
Waa Adamo, noppi déglu ma rek. Noppi déglu ma. Fii amul benn góor buy nangu ah di man gis naa koo xamante ni bett naa kii nu mu tudd jabaram jigéen, mais dafa sàngee boppam sutura. Masamaag na koo xamante ni téléphone la. Gis nga boo seetluwee man ak yow yépp ñoo bokk li ñuy wax, muy waxu téléphone, téléphone, toujours téléphone bi day ñëwaat. Ça veut dire ki la duul moo la duul li ko neex noonu Betty ngeen dajeel mu yàq Betty.
Yow ki la duul, yow nga derek noonu Baye Ndiaye mu yàq Baye Ndiaye kon.
Xam nga man xajuma si ay duula lantu man duuli duuli.
Kon yow ki la duul noonu Baye Ndiaye la nga
dama kaa duulee fa dëgg ba duuloo.
Léegi Kapo
laa ko jëlee.
Waaw.
Rango, Rango, yaa may dégg ah?
Waaw.
Non, dafa xam expliqué la. Kapo, man dama gëm ne man Rango source mu am direct la am moom, te ñaar ñoo mën a leer ak kaay. Te jàpp naa Rango source fu mu ko jëlee fu benn camp bi la ko jëlee bu jegee sax sës. Léegi nag téléphone day ñëw tout le temps. Problème bi mooy ndax appel dafa amoon wala dañoo gis ay message ñu pirate. Loolu fokk loolu mu leer, su leeree cas bi jeex. Loolu kese mooy problème.
Wala Message amu si, téléphone bu ñu pirate xaw ma amu si. Xam nga lan moo si am? Bàyyi si boppam
Non, leeru li muy wax leeru ko de, li muy wax leeru ko de. Rango bu fi nit ñi nekk ba nga dëggal loo xamante si nii leeru.
Bàyyi Non, non, déglul ma wax la. Li may wax kay dëgg la.
Waaw kay.
Dëgg bu wér pëng laay wax.
Xamu ci dara.
Dëgg bu li may wax xam naa ko de, fi nga tubbee laa tubbee. Kon yow buñ la nàmpalee gauche ñu nàmpalee ma droite. Déglul, déglul rek ma wax la. Coow li yëpp day ñëwaat ci téléphone, te téléphone boobu ngeen bëgg a tourner si Betty moo newul ci Betty. Bàyyi yoroon téléphone ba. Betty ci boppam moo këf téléphone jëkkëram pour tooñ ko, jëkkër ja tàq.
Kan moo la wax, kan moo la wax Baye yorul woon téléphone u Betty?
Di liir li nga xamante si nii muy wax ak Vito. Béti tëj ci loolu xam ne jël nañ téléphone am ndax ma nga doon toppatoo añ ba ñëw këf ko mu indi ay
Loolu du dëgg. Yaa ngi duulati, yaa ngi créé ay duuli, dara mënul dindi. Duulkat nga, génnee ma ci loolu, néew ma ci loolu, loolu du dëgg.
Ah waaw, baax na, du dëgg parce que da ngay défendre Béti.
Déedéet, da ngaa mën a togg lu ñor. Adamo, bàyyi créé yi. Xoolal, kii jigéen la. Waaw, bu lépp weesoo nag, kaay ma wax leen Non, déglul, déglu, déglul ma wax leen.
Non, man du ma créé. Man du ma créé.
Kii da ngeen koy jëlee comme seen benn rakk, da ngeen koy jëlee comme seen benn yaay, xam ni que jigéen la. Nañ waxante dëgg rek. Xoolal, lii waroon na am, waroon na am lii te du génn sax si penc mi. Déglul rek ma wax la, lii lu waroon na am te du génn si penc mi la. Rawatina nag bu mu amulee, man bu ma fi ñëwee taxaw naan deful lii, yéen ak loo leen munti waxoon, waroon ngeen ko bàyyi mu sedd. Xam nga ndax lan? Xalaat ni que kii jigéen la. Yéen a ngi xool kii liñ koy tuumaal njaaloo. Est-ce que yéen a ngi xam lan mooy am jëkkër am
far? Bëgg léegi yow kon da ngaa bëgg ñu bàyyi mu sedd, ñu jël tor bi jox ko Baye Ndiaye, ñun tamit duñ ko def.
Non, pourtant Baye sax amu si toor, Baye amu si toor, dafa nekkul woon juuram.
Yow yaa ne depuis
Dañ ko xabtaal, dañ ko liggéey, dañ ko def lépp, loolu dañ koy nangu.
Yow say wax, Rango, Rango, say wax ku ko dégg dana xam ne Béti nga fi nekkal. Yow yaa ne say wax ngénte depuis ngénte la ba tey.
Mais looluy dëgg, dëgg lañ fi nekkal, dëgg pas Béti lañ fi nekkal, dëgg lañ fi nekkal.
Wala waxul loolu Sénégal yi, depuis ngénte la ba tey Baye Ndiaye da ko fasal kanam. Depuis ngénte la ba tey Baye Ndiaye dafa sensé, yor jikko bu bees. Lii nga fi wax kon moo lay moom moom problème, mais Béti amul problème. Kon bàyyi bëggoon a génn ci sëy bi, mais du Béti.
Non, mais loolu dafay am, jëkkër ak jabar lañu, jëkkër ak jabar lañu, yooyu dafay xew, yooyu dafay am.
Lii nga fi
Mais Adamo, lii ñuy wax daal moom xam naa ni que du dëgg, muy affaire footballeur bi, affaire ñibbi ci këram.
Affaire footballeur moom du dëgg moom.
Béti tey tey lay doog a doon commencé jéem a ranger bagage am, te xam naa fi mu nekk. Man lii dama leen koy wax mu leer, yaa ngi dégg. Fi bugul jaar sax fi mu doon jaar, parce que ñi koy def lii moom jëkkëram ñu ngi si ay tànkam. Looloy dëgg. Mbir bi ba fu muy mujj mbiru gàllaaj la, liggéey la. Mais sénégalais lu
Bàyyi nga wax parce que say information nga yore nag, wax dëgg Yàlla.
Kaa bi man
Ay information wax nga di ko ci tegal dara, mais sénégalais yi ñooy jël li logique ñu jàpp ko, loolu kese la. Man du man.
Waaw, baax na. Léegi nañ leen bàyyi sénégalais yi ñoom ñu àtte dëgg bi. Bu fekkee ñoom dañ koo bëgg a bonal, nañ ko bonal. Doomu jàmbur la, ëllëg mun naa dal seen ndey, mun naa dal seen rakk, mun naa dal seen maam.
Baye Ndiaye tamit doomu jàmboor la de.
Waaw, di parce que lii ñu koy tuumaal nii, suñu borom sax si alxuraan daa am lu mu si wax.
Ñëpp ay doomu Sénégal la rek,
Ku yeboo nag, balaa nga siy wax, nga xoolaat bu baax li ngay wax. Lii laa amoon lu may wax. Wasalaam. Ku gëm baax na, ku gëmul nag xoolal, xatt leen seen ndey mu jeex.
Waaw, xoolal, bul ci saaga nag sénégalais yi rek, Rango, baax na.
Waaw, wàccee ma.
Rango, merci beaucoup, jërëjëf.
Merci Ado.
Rango, nuyu ñu koko.